Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ñu bëggoon a wax rek ci mbiru Kilifeu ak Simon bu Y'en a marre, ci teg loxo bi nga xamante ni teg nañ leen ko loxo, jaarale ko ci Division des investigations criminelles. Ki nga xam ne moom moo nekk ci seen ginnaaw nag di procureur de la République, di Bassirou Gueye. Man sax waruma ko tuddee procureur de la République, waaye pro ki réer, ki nga xam ne dafa réer di Macky Sall, moom prom la, maanaam dafa jege Macky Sall, nekk marionnette wu Macky Sall, nekk larbin wu Macky Sall. Ñu teg ko ci parquet ba pour muy acharné wu ci nit ñi nga xamante ni dañoo contre Macky Sall, di leen toroxal. Man nag duma cautionner kuy def ñaawteef, délit wala crime, parce que man dama gëm droit, gëm ne nous sommes dans un pays de droit, donte pays de droit boobu noonu, ki nga xam ne moom mooy Macky Sall ak ñi mu àndal yàq nañ ko. Ba tax na képp koo xamante ni wàcc nga yoon, man dama d'accord pour ñu teg la ci yoon. Su fekkee Kilifeu ak Simon dañoo wàcc yoon, dañ leen war a teg ci yoon. Waaye li ma jaaxal mooy à chaque fois su fekkee da nga nekk ni koo xam da nga contre Macky Sall, ñoom dañuy fexe ba comploter la, ba jéem la teg loxo, parce que yow da nga leen a contre. Macky Sall nag moo nekk ni koo xamante ni moom dafa teg boppam foo xam ne àggu fa, maanaam xamul boppam, dafa jàpp ne moom buur la, naxante na, victimisé wu bañ yëkkati nguur gi teg ko ci loxoom, mu ñëw di def yëfu baa doole, di jaay Sénégalais yi doole. Ñu nekk dans un pays de démocratie, kenn ku nekk am droit ñàkk ànd ak moom wala nga ànd ak moom. Waaye moom li mu jàpp mooy kenn waru ko contre. Képp ku ko contre rek, dina fexe ba def chasse à l'homme, maanaam di la rëbb yow ba teg la loxo, daal di lay dugal ci kaso bi, toroxal la. Moom président la boo xamante ni dafa waroon na nekk le président de tous les Sénégalais, tëddee njaaxaanaay, nekk ndey ji seex. Waaye moom dafa nekk président boo xam ne fayu wante la xam, vengeance ak répression ci ñi nga xamante ni dañu ko contre. Te li ma gën a métti ci nguuru Macky Sall gii nii, te gën a nekk gàcce, gën a ruslu, mooy impunité bi dafa jéggi dayoo. Mooy ne soo àndeek moom, yow lu la neex mën nga ko def. Boo rayee sax nit, dinañ la protéger. Waaye soo àndut ak moom, dañ lay rëbb yow, wala ñu lay jéem a teg dil pour jàpp la, jaay la doole, tëj la ci kaso bi, wala ñu convoqué la ci leneen. Soo ñëwee, ñu xam ne lii mënuñ la see jàpp, ñu jiiñ la leneen, daal di lay mën a tëj ci kaso bi, parce que ñooñu dañu àndul ak Macky Sall. Léegi nag ñi ànd ak Macky Sall tey, corps de contrôle yi épinglé nañ leen fi ñoom ñëpp. Am na ñoo xam ne seen càcc gi dafa leer nañ, détournement de deniers publics, te defuñ leen dara. Ki nga xam ne mooy procureur bi mu teg ci parquet ba pour muy toroxal ñu mu jàppee ne ay ennemis lañ, te ñu nekk ay doomi Sénégal, mu waroon leen a jàppee comme ay doomi Sénégal, war a jàppee boppam ne moom dafa jiite réew. Am na ñoo xam dañ koy contre, am ñoo xam ne dañuy ànd ak moom, mu boole ñëpp yemale leen. Waaye defut loolu, day toroxal Sénégalais yi en complicité avec la justice, décrédibiliser justice bi, yàq justice bi. Sénégal ñëpp toog di seetaan, ñu am baat, ñëpp am kàddu ci entité yëpp, ci secteur yëpp. Ñu ngi bàyyi Macky Sall muy def lu ko neex, di toroxal ay doomi aadama yoo xamante ni ay Sénégalais lañ comme moom, parce que dafa yore nguur, te nguur gu mu yore ñun ñoo ko ko jox. Mu jël doole ji ñu ko jox, jël gendarmerie, jël police, di ko dóor ci kaw peuple bi, jël justice bi, di jàpp ay doomi jàmbur, di leen tëj ci kaso bi, di leen toroxal. Pendant ce temps ñoom ñu ngi toog seen kër, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee démb, di lekk seen ceebu jën, di naan seen ay jus ak seen ndox mu sedd, tëdd seen ay climatiseur, di raay seen biir. Jël doomi jàmbur yi nga xam ne defuñu leen dara, ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso bi. Su fekkoon ne sax dañoo def, mais nañu respecter seen droit, ñu jaarale ko fuñ ko war a jaar. Suñ leen waree tëj, ñu tëj leen. Buñ leen waree def sous contrôle judiciaire, ñu def leen ko. Suñ leen waree bàyyi, ñu bàyyi leen. Loolu mooy yoon. Justice kenn du ko fowee. Waaye Macky Sall bi mu ñëwee ba léegi dafa yàq Sénégal, tax na Sénégal ñëpp dañoo enante, ñëpp a bañante.
Nit ñi sax léegi dañuy yéene wante kaso. Nit dafay dee sax nekk ci nguur gi, ay nit kontaan di jubilé parce que dafa semer haine ci xolu Sénégalais yi, parce que dafa ñëw ñu jox ko Sénégal. Au lieu que mu liggéey, mu nekk fii di acharné wu ci kaw Sénégalais yi. Li mu njëkk a wax mooy: "Je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression." Opposition bi muy wax du opposition buy def politique moo tax muy wax, waaye képp ku ko contre, mouvement citoyen yi, activistes yi, ñëpp, Macky Sall daf leen di rëbb pour jëm leen a tëj ci kaso bi, pour toroxal leen. Pendant ce temps, wax naa ko sànq, ay nitam ñu ngi def lu ne weng. Ku ci mel ni rakkam di Aliou Sall, 6000 milliards sénégalais yi ci la tëdd mook Frank Timis. Mbir mi leer naññ. BBC nekk groupe de média boo xamante ni dafa crédible, groupe de presse boo xam ne bokk na ci gën a crédible ci àdduna bi, ñëw ba Sénégal daf reportage, mu leer naññ ne Aliou Sall dafa lubal xaalisu sénégalais yi. Macky Sall ci boppam mi nga xam ne moom mooy président de la République, war a nekk le président de tous les Sénégalais, moom moo taxaw ci discours solennel bi muy amal heure bu jullee Korité ba pare ak bu jullee Tabaski. Loolu nag tombé Korité, grande mosquée, mu taxaw fa di jëlal part rakam di ko défendre. Pendant ce temps mu ngi jàpp ay doomi jàmbur yoo xamante ni defuñ dara, di leen tëj ci kaso bi, di leen toroxal, parce que ñooñ dañuy xeexal sénégalais, ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Abdou Karim Gueye, ñoom Assane Diouf. Pendant ce temps mu ngi gis jël ay doomi sénégalais yu nekk bitim réew di def ay live, di wax seen xalaat, ku ci mel ni Ousmane Tounkara, mu bëggoon ko toroxal, jiiñ ko terroriste, ne daf koy indi Sénégal pour yàq àddunaam. Xoolal loolu nu mu méttee. Ñu mel ni ñun ay jaam lañ, ñun mel ni ñun Macky Sall moo ñu gën ndey wala moo ñu gën bàyyi, ba ñëpp toog di ko seetaan. Ñi am kàddu ñëpp ci Sénégal laay waxal nag, ñëpp, bàyyiwuma kenn, kilifa yëpp a ngi noppi. Bi mu toogee ba léegi mu ngi def lu ko neex, ku ko neex jàpp toroxal, ku ko neex jàpp tëj, te mujjul fenn. Toroxal na fi ay gor yu nekk. Ñoom Khalifa Sall fii la ko jàpp, jiñ ko fi 1 milliard 800 millions yoo xam ne ay fen la, du dëgg. Mamadou Diop, Pape Diop, bi ñu nekkee maire Dakar, noonu lañ ko doon doxalee caisse d'avance bi. Khalifa Sall gagné ko ci élection locale yi 2014. Loolu métti ko, mu yónni waa IGE foofu. IGE bi ñu demee, lu ñu bind ci rapport bi mooy caisse d'avance bi nañu xoolaat nuñ koy doxalee. Moom mu profité ci dem jox ko procureur am di Bassirou Gueye, nit ku bon kooku nga xamante ni sale boulot rek la nekkee foofu noonu. Moom jàppul sax ne ëllëg dina dee, moom Macky Sall mu koy liggéey loo liggéey yu bon yi. Deewu Samba Sall bi joxu ko sax leçon, ndax bi mu demee Sokone ci dëj ba sax dañ ne woon tusubaar lañ koy rob. Ñu dem ba mu yàgg ñu ne tusubaar dafa tàng, nañ bàyyi ba tàkkusaan Sokone. Moom Bassirou Gueye jógee ci dëj ba ne mënul xaar tàkkusaan, dafa am lu muy def, te kooku nekkoon collègue am, ñu nekkoon ci parquet ba di def seen yu bon, di jàpp ay nit, di tëj, di toroxal, nekk à la solde de Macky Sall pour toroxal doomi aadama yi nga xamante ni amuñ, dañoo am droit ñàkk ànd ak Macky Sall. Àdduna bi mu sosoo ba léegi noonu la, nit ñi dañ lay, ñi dañuy ànd ak yow, ñii bañ a ànd ak yow. Comme li Yàlla wax ci Alxuraan: fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Kum neex nga gëm, kum neex nga weddi. Comme que Yàlla moo wax ne kum neex nga gëm, kum neex nga weddi, waxuma laak nag koo xamante ni yow mbindeefu Yàlla nga, doo dara, yàpp nga ak deret ak ndox. Tôt ou tard di nga dee, ñu dugal la ci biir suuf si, sax yi lekk la, comme ni ko Yàlla waxee: minha xalaqnaakum wa fiha nuhidukum wa fiha nuxrijukum taratan uxra. Waaye malheureusement bu ñu amee nguur dañuy bew, yooyu yëpp dañ koy fàtte, dañuy fàtte ne dinañ dee. Amul dara luy ñëw ci àdduna ba ñoom ñu jàngee ci. Lu ñu gis rek mooy nguur gi ñu nekk, dañuy fàtte sax ne bés dina mas a ñëw ñoom ñu dee. Waaye xul innal mawta allazi tafiruna minhum fa innahu mulaqikum. Loolu bu eboo ngeen xam ko bu baax a baax. Dee gi ngeen di sàgganee, di ko fàtte, di def seen ay ñaawteef yu bon, lu mu yàgg-yàgg di ngeen dajeeg moom ci mbedd mi. Te bés bu ngeen deeyee, Yàlla dina leen àtte ci seen jëfi ñaaw yi ngeen nekkee woon fii nii ci àdduna bi, di toroxal ay nit. Lii dafa ñaaw. Xoolal Bougazelli, député, ñu fal ko parce que Macky Sall la àndal, def trafic de faux billets, ay milliards CFA, ñu jàpp ko flagrant délit, jàpp ko, yóbbu ko kaso, tëj ko 6 mois, génne ko. Pendant ce temps mu ngi bàyyi ci kaso ba ay ñoo xamante ni boru 50 000 moo tax ñu tëdd fa, ak ñu sàcc ginaar, ak ñoo xam ne benn joint yamba lañ tox. Donte man du ma cautionné kuy tox yamba, parce que ñooñu ay doomi baa doola lañ, ñu fàtte leen fa.
Jël un délinquant économique, un délinquant financier, parce que il est avec Macky Sall, ñu bàyyi ko mu libre di vaquer à ses occupations, ba pare nag di sillonner les médias, les télévisions, di saaga nit ñi, di attaquer Ousmane Sonko, di cautionner le troisième mandat de Macky Sall bi nga xamante ni constitution bi daf koy tere. Kon Macky Sall moom dafay protéger ay bandits, di protéger ay woyu. Ñaata nit ñu àndoon ak moom ñoo toog fii di wax ci waxu troisième mandat bi, mu dàq leen? Kii nga xamante ni non seulement dafa wax ci troisième mandat bi, waaye c'est un voyou, te mu ngi ànd ak Macky Sall di ko revendiquer. Macky Sall toog di ko seetaan, mu ngi koy dégg di ko seetaan, mu nekk di def le tour des télévisions, di saaga nit ñi, di cautionner son troisième mandat. Heure bi waroon na ko fekk ci kaso ga moom. Heure bi waroon na fekk Macky Sall tàqali ko moom définitivement. Waaye Macky, da ngay sàcc mu lay jàppale parce que moom nga àndal. Macky, da ngay def yëfu bandi mu lay jàppale parce que moom nga àndal. Député yi nga xamante ni tudd nañ leen ci passeport diplomatique yi, mais loolu lan moo ko gën a nekk gàcc? Lan moo gën a nekk gàcc Assemblée nationale bii nii tey? Assemblée nationale boo xamante ni ay député trafiquant de faux billets, ay député trafiquant de passeport diplomatique, di ko jël di ko jaay parce que dañuy abuser wu ci seen immunité parlementaire ak seen notoriété, di def yëfu wëyu. Macky Sall di leen protéger. Ay député yoo xam ne ku ci mel ni Alioune Dembourou Sow dafay taxaw Assemblée nationale di menacer nit, naan ko jaase laa yore, soo génnee boo ma attaqué ma dóor la jaasi bi. Ak ay député agresseur ku ci mel ni Mbéri Sylla di ñëw di attaqué Ousmane Sonko, di ko agressé. Ñooñu ñooy ànd ak Macky Sall tey. Ay bandi, ay woyu, ñooñu la Macky Sall soxla. Léegi nag nit ñu baax ñi nga xamante ni ñoom dañuy xeexal seen réew, bu courant bi chéré ñu wàcc ne courant bi dafa cher, bu ndox mi chéré ñu ne ndox mi dafa cher, bu ñuy teg nit ñi injustice ñu taxaw di ko kaas, ñooñu lay Macky Sall di def répression ci seen kaw, di acharné wu seen kaw en complicité avec la justice, en complicité avec son procureur de la République nga xam ne du nitu dara, Bassirou Gueye. Comploté nit ñi rek. Ku Macky Sall sax bëgg a rey, Bassirou Gueye bu ko Macky Sall sante na ko rayal ma nit, ta pare na sax pour rey nit ki juste rek pour bëgg lu neex Macky Sall. Macky Sall mooy kan? Est-ce que Macky Sall Yàlla la wala yonantu la wala Macky Sall daf fi nekk éternellement? Est-ce que nguur jar na lii? Lan moo gënoon a neex tey Macky Sall ñëw nekk président de la République, boole Sénégalais yëpp ñu nekk benn, def leen benn. Mais Macky bu mu ñëwee, Sénégalais yëpp la diviser. Sénégalais tey boo gis rek mu ngi am lu mu denc ci xol bi, mu ngi mer. Ousmane Sonko wax na ko démb, nee na justice bi kumba am ndey bu ci am ak kumba amul ndey bu ci am. Am na dëkk yoo xamante ni taal na ko te on sait jamais. Ah, Sénégal bés buy yëngatu loolu mën na kaa yëngal parce que loolu dafa métti. Justice à double vitesse, justice boo xamante ni ñu ànd ak président bi da leen di protéger ak luñ mënti def, ak justice boo xamante ni dafay topp ay gor yi set wecc nga xamante ni mas ñoo def détournement de deniers publics, mas ñoo lekk xaalisu sénégalais, lu dul dañoo am droit ne ànd ñoo ak Macky Sall. Justice bi ñooñu lay jël di leen jàpp, di leen toroxal. Ñi def lu ne weng, ñooñu ñu ngi tëdd seen kër di nelaw, nekk ci mbedd mi di dox, nekk ci télé yi di wax, di saaga, di xaste, kenn defu leen dara. Mame Mbaye Niang tudd nañ ko ci 29 milliards yu Prodac, ba léegi procureur autosaisir ci 94 milliards yi Ousmane Sonko wax ne Mamour Diallo da ko sàcc. Est-ce que Ousmane Sonko dafa dof ba yeewu un bon jour rek di accuser Mamour Diallo ne Mamour Diallo sàcc la, rawatina ak mu ne sàcc na 94 milliards? Ousmane Sonko bu doon sos, xam naa dina sosal keneen ku dul Mamour Diallo. Mamour Diallo mooy kan? Kon bu demee ba wax ko, war nañoo autosaisir, procureur war na autosaisir ci affaire bi, enquête jaarale ko ci yoon. Mais seen commission d'enquête parlementaire lañ teg, seetal ko ba pare dem tribunal seetal ko parce que Macky Sall la àndal. Mais lii dafa ñaaw, dafa jéggi dayoo. Cheikh Oumar Anne, ay surfacturation ki la ñebe 4500 bi mu nekkee directeur COUD, Centre des œuvres universitaires de Dakar, ñu épinglé ko, mujjul fenn. Macky Sall daf ko sax récompensé, def ko ministre de l'Enseignement supérieur, di ñaawal Sénégalais yi, wan leen ne leen man faalewuma leen. Abdou Karim Sall fii la jël ay kéwélu Sénégalais yi, ay kéwélu cher, des gazelles oryx, jël ko di ko yóbbu ci domaine privé am, loo xam ne Sénégalais yëpp ñoo ko bokk. Mu dee, affaire bi mujjul fenn. Mu def remaniement, maintenir ko ci postam.
Ministre de l'environnement. Ñaata scandale moo am sous Macky Sall? Macky Sall toog fii génn jàkkaaroo Sénégalais yi ne am na dossier yoo xam ne moom moo ciy teg kuddam. Mu toogaat mu ne am na ñoo xam ne tey bu ñu leen jàppee réew mi dafay yëngu. Léegi nag dafa am sénégalais de première classe, am sénégalais de deuxième classe. Sénégalais bi nga xamante ni moom dafa am tur, bokk ci këru diine, wala sénégalais boo xam ne dafa ànd ak Macky Sall, kooku moom lu ko neex mën na kaa def. Wala sénégalais boo xamante ni baayam ak Macky Sall ànd wala ndeyam ak Macky Sall ànd, ñooñu mën nañoo def lu leen neex, dara du leen ci fekk. Moo xam crime la, moo xam délit la. Mais ñeneen ñi nga xamante ni ñoom defuñ dara, dañoo contre Macky Sall, ñooñu dañ leen di rëbb pour jàpp leen tëj leen ci kaso yi. Ak ñi nga xamante ni dañoo contre Macky Sall, ñu leen di topp di jël ay nit di leen wax pour ñu enregistrer leen pour ñu mën a am lu ñu leen jàppee. Man nee naa leen du ma cautionner kenn kuy def loo xam ne dëppoowul ak yoon. Man affaire kilifa bii nii bi mu amee, njëkkoon naa ci def vidéo ne sooy xeex ak état dafa am yoo xamante ni da nga koy moytu. C'est très important, rawatina état bu wëyu bu mel ni Macky Sall nga xam ne xamuñ dara lu dul toroxal nit, di réprimer nit ñi rek lañ xam, rawatina ak ñi leen di contre. Kon ñoom waroon nañoo moytu, waaye nag suñ demee ba leen di téye, nañ leen téye ci lu nekk yoon. C'est très important, nañ respecter procédure yi, jaarale ko ci yoon. Tey jii député yi ñuy tudd ci passeport diplomatique yi tey, imagine leen mu nekkoon député opposition bi tey, ku noonu kenn waxatu ko, ku noonu levé nañ seen immunité parlementaire, accéléré ko mu gaaw lool, ñu jébal ko justice pour ñu jàpp leen tëj. Pour lan? Mën nañoo nekk ci dëkk boo xam ne démocratie moo fa nekk, ah nekk ci dëkk boo xamante ni c'est un pays de droit te amul justice, justice bi dafa féetee boor. Mais loolu dafa ñaaw. Justice lu tax ñu def ci balance bi mooy justice équitable dafa war a am, maanaam nit ñi tolloo devant la justice. Nit ki noo manti mel, noo manti toll, foo manti bokk, loo def nañ la teg ci yoon. Waaye ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo néew doole ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo contre pouvoir bi, ñooñu rek tey lay justice bi di dal ci seen kaw. Sénégal bu amoon justice tey, ñu bëree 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 bëri tey ñu ngi ci kaso bi. Am na ñoo xamante ni jege nañ Macky Sall, lu ñu def ci ay ñaawteef kenn xamul nu mu toll tey. Léegi nag ñooñu la ñuy bàyyi tey ñuy vaquer à leurs occupations. Ñi nga xam ne dañoo sàcc xaalisu sénégalais yi, sénégalais yi waroon a fajoo. Sénégalais yi boo demee Dakar tey, ndox pour ñu am ndox eau potable rek problème la, ndox muñ naan. Am na dëkk yoo xamante ni pour ñu lekk problème la, bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki. Banlieue bi ndox mi mu ngi leen di bëgg a rey ak inondation. Am na village yoo xam ne amul courant, amul ndox, ay abri provisoire mu ngi continuer di am ba léegi. Ay nit jël xaalisu sénégalais yi ñu waroon def foofu, ñu jël ko lekk ko parce que Macky Sall lañ àndal, ñu bàyyi leen. Ñi nga xamante ni defuñ dara wala lu ndaw lañ def, même bu ñu leen di teg ci yoon sax waroon nañ ko mën a oyofal, àtte leen ñoom ci lu ñuy def, mais dañ koy diisal parce que ñooñu ànduñ ak Macky Sall. Lii nag dafa ñaaw ci Sénégal, te Macky Sall ni muy defee lii dafa mel ni dafay ñaawal Sénégalais yi wala respecté wul Sénégalais yi, parce que dafa am ñu ko ngemb nekk ay kilifa, lu mu def neex na leen, ñu toog di seetaan. Bala ñoo yëkkat seen kàddu rek réew mi dafa tàkk. Waaw, lii raam nag ci ñag bi la jëm. Am na yoo xam ne nit ñi duñ ko seetaana. Yàlla buñ àgg nag fuy nit ñi di fajalee seen bopp, parce que dañoo mënta nangu benn justice, benn bande d'association de malfaiteurs boo xamante ni ils ne font même pas 10 000 personnes laa la wax de, nekk au sommet de l'État, téye ay millions de Sénégalais di leen toroxal parce que ñooñu ànd ñoo ak Macky Sall. Loolu dafa ñaaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.